Ma ci xaalis bu ñu yóbbu Casamance, lan moo xew? État bu Sénégal, sénégalais yi ñooy laaj xaalis bi ngeen yóbbu Casamance, lan moo xew Casamance ba ngeen fay yóbbu ay millions wala ay milliards? Bi ma ko dégloo revue de presse bi ci suba, dama am lu ma naqari. Bi ma dégloo revue de presse ñu naan yóbbu nañ Casamance ay millions ndax jàmm dellu fa. Ban musiba moo am Casamance ba jàmm di fa dellu si? Casamance, Macky Sall du ko lijjanti ba mu ne koroj ni kocc. Lan ngay daggee bourse familiale Sénégal, mag ñi di jooy, góor ñi di jooy, paa yi di jooy, yow nga jël ay milliards di ko neexalee waa Casamance? Ousmane Sonko, lan moo xew? Yaa ak président Bassirou Diomaye Faye, expliqué leen Sénégalais lu tax ngeen dagg bourse familiale yi. Bourse familiale, yéen waa Pastef yéen a ngi ci, seen waajur a ngi ci, amul ku ci nekkul. Barke salaatul fatiha. Bourse familiale bi Macky Sall doon jàppale mag mag yi ne Sénégal fii amuñu moyen, amul ku leen jàppale, amul ku dul waat ne sama maam bokku ci, wala sama papa bokku ci, wala sama nijaay, wala sama rakku papa, amul ku koy waat ba ci yéen waa Pastef. Waaw, lu tax ñu xëy dagg bourse familiale bi, jël ay milliards di ko neexali Casamance? Lan moo xew? Nañu wax sénégalais lan moo xew. Nañu wax sénégalais lan moo xew. Bourse familiale yi, ñi ñu ko joxoon ñu ko yelloon lañ, ndax Sénégal dëgër gu mu dëgër ak métti gu mu métti, koo liggéey, ku liggéeyul moom doo am, ku liggéeyul moom doo am fukki dërëm. Yaay liggéey ba weer bi dee ñu yoreel la bor, nga jaay suba ba ngoon, ñaari nit ngay jaay, ñetti nit, wala nga xëy sax doo jaay. Am na fi pat micro territoire ngay def, dugg ci marché yii, ku nekk day non buñ la waxee da nga naan du dëgg. Da ngay xëy si fajar toog ci marché di jaay, benn nit ngay jaay wala doo jaay dara. Gis nañ ko fi micro trottoir bi ñu mujjee def, kooku naan Sonko Diomaye defoo fi dara, Sonko defee dara. Kooku micro trottoir boobu jàkkaarloo na ak doo nit mu ne ko man suba ba ngoon benn nit laa jaay te fajar lay xëy. Waa léegi ñoom ñi nga xam ne ay mag lañ nekkoon Sénégal, état bi yërëm leen, defal leen bourse familiale, ñu leen koy fay ay 12 000, ay 25 000, ay 30 000. Waa lu si jar a dagg loolu, lan la mën a wàññil état wala lan la mën a yokkal état? Lan la mën a wàññil état? Yow boo dajalee, yow Yàlla def na yow ñëw nga ci nguur gi, fekk ñu licencié la mag ñi nga xam ne amuñu moyen ci Sénégal, ñu tuddee leen ay mag ñoo xam ne dañ leen war a jàppale, defal leen bourse familiale. Yow nga ñëw dagg loolu, ban njëriñ la lay amal? Bourse familiale bu ñu doon jox mag ñi motul sax 10 milliards. Motul sax 10 milliards. Bu motee ay yaar sax bariwut, parce que ay ñoo xam ne 12 000 la ñuy fayeeku, ñii 25 000, ñii 30 000. Waaw, lan moo fi jar dagg nag? Bu dee dëgg la nag, da ngeen bëgg rëgee réew mi nag, bàyyi leen mag ñi ak li ñu moom, bàyyi leen mag ñi ak li ñu moom. Waaye li mag ñi moom, li sëriñ si moom, li imaam yi moom, lépp ngeen ne tappit dagg, lépp ngeen ne tappit dagg. Après nag da ngeen ñuy tegal lu tax ngeen dagg lii ak lu tax ngeen jël milliards yóbbu ko Casamance. Wax leen ko sénégalais yi ñu comprendre. Non si wax leen sénégalais yi lan ngeen nar ci bourse familiale yi ngeen dagg Sénégal, imaam yi ñu doon may te Yàlla tax, sëriñ si ñu doon jox te Yàlla tax, lu tax ngeen dagg ko? Ak dagg boobu, xaalis boobu après fan la jëm? Da ngeen ko war a leeral sénégalais yi, leeral leen ko sénégalais yi. Mais nekkul da ngeen di sëgg rek mel ni ku sëgg ci ripaas, doo leen wax sénégalais yi dara. Déedéet, loolu du état. Ousmane Sonko waxoo woon loolu, jeunesse bi la fal. Ousmane Sonko da nga ne woon bis bu ma falee dinaa leen wax lu xew ci état, dinaa leen ko wax. Kon xam nga ne état du ay caaxaan. Ousmane Sonko nag yaa ngi doog a xam ne état du ay caaxaan. Yaa ngi doog a xam ne dafa am secret d'état boo xam ne warta génn. Moo tax sa waa ji keroog bu ma génnee toog ci télé bi ne dem nañ gisee ak Macky Sall, danga ko ne us. Kon xam nga droit, kon xam nga état droit la, kon xam nga état am na loo xam ne warta génn. Kon nag dafa jot nga wax ñu, dafa jot nga wax ñu xaalis bi nga yóbbu Casamance ci ñan la jëm. Dafa jot nga wax ñu bourse familiale bi nga dagg pour lan la. Dafa jot nga wax ñu Ousmane Sonko bourse familiale bi nga dagg, xaalis boobu loo koy doyee ak ban njariñ la lay amal. Yow kay man Ousmane Sonko, yow man su ma doon yow, bourse familiale dama si yokk sama caisse noire bi ma naan dafa xaram, dama ko ci yokku. Bourse familiale bi ma naan sa caisse noire dafa xaram, sama caisse noire laa jël yokkal leen. Ñu doon am 12 000 ma may leen 20 000, ñu doon am 20 000 ma jox leen 30, ñu doon am 30 ma jox leen 50.
Waaye waroo koo dagg. Xaalis bi nga jël yenu ko yóbbu ko Casamance, sa caisse noire nga ko waroon tibbee yóbbu ko Casamance. Boobaa suñu yoon du ci nekk. Aha kay, suñu yoon du ci nekk, ndax sa caisse noire nga tibb yóbbu Casamance. Nee naa leen Sénégal dañ koo bokk, bokkuñu fu ñu far, mais Sénégal dañ koo bokk. Man nag saagawuma, xastewuma, waxuma lu dul dëgg. Déedéet, li ma wax lu Sénégal yeewoo la tey, depuis barki démb la nag. Lu Sénégal yeewoo tey ne jël nañ ay milliards yóbbu ko Casamance di leen ko neexalee, fekk dagg nañu bourse familiale bi depuis presque un mois, ñu dagg bourse familiale bi. Fan lañ ko teg? Te balaa ñoo dagg bourse familiale yi, toog nañ 3 mois mënuñoo fayeeku. Ci quatrième mois bi la ñu dagg bourse familiale bi. Ay waay yërmande nag, ay waay Sonko yërmande, yërëm leen suñu maam yi, yërëm leen suñu waajur yi ngir Yàlla ak yonent bi. Ousmane Sonko, ci njëkk lañ la koy ñaan, ci njëkk nañu delloo bourse familiale bi ci njëkk. Ni nga amee xol yëkkati sa xaalis yóbbu Casamance di leen ko maye, ñu ngi lay ñaan nga delloo bourse familiale bi ci njëkk. Ousmane Sonko, dañ la koy ñaan. Man aw ma ndey, aw ma baay, man sama ndey bokku ci, sama baay bokku ci, waaye damaa gis ay mag yu ci bokk, damaa gis ay boroomi kër yu ci bokk. Man sama papa gaañu na, sama yaay gaañu ma, man dama paar taxul may wax, ndax man awma dara ci état. Barke salaatul fàtte bu ñu nguuroo ba ni ñu bàyyee, man awma dara ci état, waaye Sénégal ma ñor ak Macky Sall mi nga xam ne dafa bëgg réew mi moo ma ñor. Waaye damaa gis ñi nga xam ne ci bourse familiale bi kese la ñu yaakaaroon, ñii di jaay, ñii yaakaar ko pour seeni sët, ñii yaakaar ko pour seeni doom. Moo tax dañ lay ñaan ci njëkk, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, chef de gouvernement, dañ leen di ñaan ngeen delloo bourse familiale bi ci njëkk. Ah, man de damay ñaan. Ah kay, non si man duma, man dama xam état, man duma xëccoog état wala may saaga état wala genre, déedéet. Ñu dañoo gouverner ba xam état, xam na ñuy état di doxee. Dañ leen di ñaan ci njëkk, barke salaatul fatiha, dañ leen di ñaan ci njëkk ngeen delloo bourse familiale bi. Dañ leen di ñaan rek, dañ leen di ñaan de, barke salaatul fatiha. Man Gaynde Macky nag, man la concerné sama ñaan bi may ñaan, man la concerné, awma ci nag dara. Waaye dama gis ñoo xam ne dañoo yoroon seen kër ci bourse familiale, yoroon seeni njaboot ci bourse familiale, yoroon seeni lépp ci bourse familiale bi. Bu ñu defee micro trottoir di xool bourse familiale bi, non mais boo nekkee nit yu am xol da ngay jooy. Wallahi boo nekkee nit am xol da ngay jooy, parce que da lay leer ne ñii doon fayeeku bourse familiale bi amuñu doom bu leen ko mën a fajal, amuñu sët bu leen ko mën a fajal, amuñu ko. Yow da ngay dugg ci banlieue bi gis kër lëmb, kenn du fa liggéey, ay maçon la ñuy doon di foraatu, wala ay marchand ambulant, wala ay jakartamaan yoo xam ne doxatul. Léegi nga mu ñu amoon fa ñaari mag ñoo xam ne ñoo doon am bourse familiale, doon dimbali seeni sët, seeni doom, nga ne ko tàppit.
Xaar.
Waa xale yooyu fan lay mujj tey? Xale yooyu lan moo la leer ne du ñu agressé ji? Xale yooyu lan moo leen leer ne du ñu yor rankin ci yow? Xale yooyu lan moo leen leer ne du ñu def lu Yàlla di tere? Nañu waxtaan wax dëgg jàlla rek. Allahu akbar. Nañu respecté magu réew ñi, lu am solo la. Xale dina nekk ci kaw xool du gis dara, mag nekk ci suuf di gis lu ñëwagul. Loolu da ngeen koy gëm. Gëm leen ne Sénégal dañoo am yar goo xam ne ak diine goo xam ne di ngeen ko fee fekk, mënu leen ko dindi. Mag dañ koy cëral, kilifa dañ koy cëral, loolu kenn mënu koo dindi. Yow nag boo bëggee bon, nekk ci compte nit ñi di saaga, nekk ci live di saaga, nekk di xas, kooku sa dund bopp, sa dund moo la neexul. Yow sa dundin bu la neexul rek da ngay saaga wala di xas. Man nee naa leen kenn amul sëriñ may taxaw di saaga gouvernement Sénégal, wala kenn amul sëriñ may saaga président du Sénégal, ni premier ministre, ni ministre, ni DG. Duma ko def parce que man dama xam. Waaye nag liggéey bu jotee liggéeyu leen, dañ leen di leeralaat seen liggéey des na. Boole na li fi Macky Sall def lu baax luy suturaal doomu aadama, da ngeen fay jëlee, da ngeen di juum. État continuité la, continuer leen ci rythme bi fi Macky nekkoon, baax na. Dara bonu ci. Yéen yéen Macky Sall liggéey na, yéen Macky Sall liggéey na.
Waaye dañoo ay sàcc lañ, gouvernement Macky ay sàcc lañ. Waaye léegi jëlee ngeen, Yàlla jëlee na leen fi, liggéey leen, parce que ni ñu doon liggéeyee baax na, bourse familiale bi baax na, li ngeen war a jox imaam yi baax na, maaraay li ñu leen war a jox baax na, seen cër la. Adduna ku si nekk ak sa cër, nañ ko ko nangul. État bu doon génnee chaque jour 5 milliards sax daanelu ko. Chaque jour ngay génnee 5 milliards taxul état bi daanu. Kon boo leen ñëwee gis, non mais man bëgg naa daal Ousmane Sonko nga wax ñu xaalis bi nga yóbbu Casamance, nga wax ko Sénégalais yi. Xaalis bi nga yóbbu Casamance di leen ko neexalee, nga wax ko Sénégalais yi ñu xam ko. Bourse familiale bi nga dagg, nga leeral ko Sénégalais yi. Bourse familiale bi nga dagg, imaam yi nga xam ne koor gu nekk dañ leen doon sarax ku ne 50 000 ci état. Loolu waaye yéen imaam booy may weeru koor bu nekk nga may leen seen maanaam, loolu diina ci diina la bokk. Di teral ku amul ci diina la bokk, di dimbali ku yorul ci diina la bokk, ci gëm Yàlla la bokk. Mais boo leen defee yéen yi dañ naan ñii est-ce que gëm nañ Yàlla? Ah mais bien sûr, boo leen defee yéen yi dañ naan est-ce que ñii gëm nañ Yàlla? Yow imam bi ngay may daa mel ni nga am 5000 yëkkati juróomi dërëm maye ko ci. Da mel ni yow baadoola bi nga am 5000 yëkkati juróomi dërëm maye ci. Noonu la mel état ak magi Sénégal yi nga xam ne Macky Sall da leen doon may te Yàlla tax, muy imaam yi, di borom xam-xam yi, di mag ñi nga xam ne amuñu kenn ku leen dimbali, ñu defal leen bourse familiale. Waaw, ngeen ñëw ne ko tappit nag, dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ko fi jar nag Ousmane Sonko? Waaw, lu ko fi jar nag Bassirou Diomaye Faye? Wax leen Sénégalais yi lu ko fi jar ak dagg bi ngeen ko dagg, lan ngeen ci jublu? Yéen boo leen daggee bourse familiale motu sax 1 milliard. Yow bourse familiale ñee naa leen ñii 12 000 la ñuy fay ko, ñii 30, ñii 15, ñii 25. Lii de mooy bourse familiale. Ngeen dagg bourse familiale, jël ay milliards yóbbu Casamance di neexal waa Casamance. Ah, kaa ngi am nag. Nañu respecté Sénégalais yi nag, wax dëgg Yàlla. Respecté leen Sénégalais yi nag, respecté leen Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla. Acca, samay marakis ñaari 15 000 la, benn 8000 la. Samay marakis benn 15 000, non, ñaari 15 000, benn 8000. Def leen seeni commande gaaw ñu waxtaanee. Pañe ndogo yi am na, dàll ude yi am na,